Kon gis nga lettre bi, fal mujibu ihlaamukum ma amartukum wala amurukum. Li war lettre bi mooy informer leen, yëgal leen ne man duma leen digal, musuma leen digal te duma leen digal ci lu teew ak li ñëwoon lu dul ragal Yàlla. Fàttali ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy li gën a màggal nit ki di dénkaane. Kon li may dénkaan nag jógewul sama bakkan de, sama bopp, waaye dafa jóge ci li Yàlla digle, yonent bi digle ko, Sëñ Tuubaa digle ko. Loolu laa leen fàttali te mooy ragal Yàlla. Wala xad wasayna lazina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha. Digal leen ngeen topp la Yàlla fartaal ci yéen, julli ak woor, def tarki ci arkaanu diin, waaye topp ngeen topp suna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax topp suna yonent bi min alaamatil mahabbati saadiqati wa taa. Ku def lu lii nag wala mu wuteeg farata yi su ne man dañtalu naa ci moom. Hada taxbirun qawiyun fi taadir min tarkil waajibaati shar'iyya. Kon maam si Anta la ko waroon def na ko, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Mu ne nag ku def loolu nag ba faatu, bul yedd nag kul sa bopp, ndax sunu borom nee na man xamila saalihan fa nafsi, man asaa fa alayha, jaxaltu hada alkitaaba xujjatan bayni wa baynakum bayna Allahi taala. Kon maam si Anta moom wàcc na la ko waroon, def na ko. Lettre bi daal texte bu leer naññi la, texte bu amul benn werante. Lam ci bëggoon wax leer na, lam ci bëgg a wax message bi jàll na. Kon nag moom wàcc na, Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Kon lettre bi laabire ak digle ñu topp, ñu ragal Yàlla, topp Yàlla, topp sunna, fonk farata yi moo ci ne. Lettre bi am na solo de, ndax lu am solo moo ci ne. Léegi nag fa may jeexale nag mooy fi may jeexale nag taxi bi nag mooy duruus yiñ ci mën a jëlee, bind yiñ mën a jëlee ci lettre bi maam Cheikh Anta bind jëmale ko ci ila ahli umuman wa xususan. Su ma ca tuddee 40 mbir rek yaakaar naa dana doy wala mu jege ko. Dañ ci gis ci ndénkaane bi ahamiyatu taqwallah, importance am solo gi ragal Yàlla am solo, moo tax moom la njëkk a digle. Te ndénkaane bi yépp mi ngi jëm ci xawla taqwa, ngir ragal Yàlla, jëfe ndigal, bàyyi tere yi mooy cosaanul diine, mooy rooxul ibaada, mooy yóbbalub jullit dëgg dëgg dëgg. Wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, mooy yóbbal dëgg dëgg àddina ak àlaxira. Tey nag mi ngi dañ ci déggee ne cosaanal bépp mbir, bépp tere mooy ragal Yàlla ak topp Yàlla. Ñaareel ba al iltisaam bil faraidi wa sunani. Maam si Anta mi ngi digle ñu topp farata yi ak sunna yi, mu tudd ci koor ak julli. Waaye topp sunna alaamatul imaan la, bokk na ci li tax sunu borom di nangu bépp jëf bu tegul ci sunna, sunu borom du ko nangu. Teyit kon lii lu am solo la. Waaye ñu gis ci as-saraxatu fil muhasabati ruuxiya, leer gum leer ci reglek ruux, faqad tabarraxtu minhu saahiran wa batina. Kon lu leer nañ la wax, képp ku wuteeg lii man dañ naa ci moom ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Wax ju leer nañ la. Kon at tarbiyatu huna laysat taxawunan bal taxtamidu ala al muhasabatu sadiqa ma'a nafsi wal xayri. Yar daal du lu ñuy sàggane, waaye da ngay dafa sukkandiku ci régler gu dëggu sa ma'a nafsi wal xayri. Waaye ñeenteel ba al masuuliyatul fardiyya amaam Allah, kenn ku ne responsabilité individuelle bi nga am sa kanamu Yàlla, te mooy man amila saalihan fa li nafsihi. Kon kenn ku ne dañ ko régler ci ay jëfam. Nas bi wasiqa la bayna cheikh wa atbaahi, wasiqa la ci diggante maam si Anta ak ay taalibam. Wax gi mu wax ne jaxaltu haasal kitaab hujjatan bayni wa baynakum wa bayna Allah. Kon dafay jëriñ ne kon laabire gi moom jotal na ko, def na ko, teg ne xujja. Kon nag fala usra baxdal bayaan, kon kenn amatul ngànt. Te nag iqaamatul xujja mi ngi bokk ci sifaatu saadiqiin, Melaw ñi dëggal ci ad daxwa te wa hiya tarbiyatun ala taxamulil amaanati wa tabliix. Ñu gis nag leetar bi almahabatu ak nasiha niñ ci jaxasoo. Xam nga nuyoo bi mu tàmbalee assalaamu tusayyihu nasihatun. Xam nga assalaam googu, nuyoo googu dafay taxbiir ci mahabba, cofeel, waaye nag dafa lënkaloog an nasiha. Kon cofeel dëgg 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 ci say ñooñ ak say taalibe ak say ñooñ mooy nga laabiri leen. Kon ndénkaane bii lañ ci mën a jàggate daal day woote jëme ci gëm Yàlla gu mat sëkk ak topp sarixa Yàlla ji ak gàddu masuuliya ak taxawal aw lay ak cofeel gu ànd ak laabire. Nga xam ne at taadib wa taadir wa taskir yi ñetti yëpp maam si Anta boole na ko ci texte bi. Waaye ñu gis ni ci maam si Anta defee, ni mu xëree ci tabliqul amaana, ma amartukum wala amarukum illa bi taqwallah. Loolu xirsu sayqi ala tabliqul amaana moom la jottale li Yàlla jottale, du digle lu dul Yàlla digle, du tere lu dul Yàlla tere. Mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ca dénkaane ba: ab murit bu jàppee, bu bëggee jariñu ci sëriñam, day fas ne sëriñam wasil la bu dox diggam ak boromam, du ko digal lu dul lu ko Yàlla digal, du ko tere lu dul lu ko Yàlla tere. Kon maam si Anta li mu digle fii mooy li Yàlla digle, mooy li Yonent bi digle, mooy li Sëñ Tuubaa digle. Te it moom nee na wax na wax ju leer naññ: mosuma leen digal lu dul Yàlla di, lu dul ragal Yàlla. Du ma leen digal ci teew ak liy ñëw lu dul Yàlla, lu dul ragal Yàlla. Kon moom li mu wax leer na. Waaye ñu gis ci mu boole ci aljamhu bayna al xitaabil aam wal xaasa, wax gi mu wax ila ahli human wa xususan. Kon laabire gi ñëpp la ko boole. Cey jullit ñëpp ko mën a jariñoo sax kay ci gàttal, ndax innamal mu'minuuna ixwatun. Ñi gën a jege nag, ñi aju ci moom nag gën a jege nag, ñoom ñoo gën a war a jël a jëfandikoo, waaye jullit bu ne mën nga cee jariñu. Waaye ñu gis ni maam Cheikh ni mu defee at tadarruju fi uslubi nusin, nuyoo, waaye nuyoo gu ànd ak laabire, fàttali ragal Yàlla, fàttali farata yi, waaye nag moytandikuloo nag ci ñàkk nag jëfee ndigal li wuuteeg texte bii. Ba noppi nag xuppe nag, ah, ku ko deful nag man daj naa ci yow. Ba noppi nag indi nag iqaamatul hujjati ci mujj ga. Nii la sëñ maam Cheikh Anta tëralee lettre bi. Danañ ci jàngee kon ni ñu war a waxanteeg nit ñi bil hikmati wal mawxisatil xasanati suma siddatu inda al xaajati nag bu ko laajee. Waaye nag at tarbiyatu alal istihdaadil axira mi ngi ci lettre bi, wax gi mu wax ne fa in maata falam yatub, ku wuteeg lii ba faato bu tuubul, ah, fa bu mu yedd kul boxam. Kon mi ngi ci soññee kon nit ki war naa tuub waxtu wu ne, war naa tuub, ragal Yàlla, di fuglu almuraqaba bi nga bokk ci sifaat yi gën a am solo ci ñu soobu jëm ci Yàlla. Waaye nga gis ni mu ciy moytalikoloo sàggane mbirum diine, wax ne képp ko wuuteeg farata yi wala sunna yi, ah, lam ci teg xam nañ ko. Mu indi ci ahamiyatu tawbat wa surxatu rujuux ila Allah, fa inna man maata walam yatub. Bunt bi dañ ko ubbil ñeer ñëpp ñu tuub lu njëkk ñuy faatu. Kon mi ngi woote nañ tuub, ku may digal sax ku ma wuteeg lii gaawal tuub balaa faatu di ñëw. Loolu yërmaane rahmatun tarbiyatun azima moom la. Ñu xam ne ndénkaane bi du dàq, waaye day ñaaxe ngir bëgg nit ki même su wuteeg lii mu tuub balaa faatu dellu ci ndigal yi. Waaye xarsu xiimatu saada amamallaay feeñ na ci wax gi mu wax ne jaxaltu haatal kitaab xujjatan, ngir xam ne kon bépp baat booy bind wala looy wax ci aw yiw day nekk seeri ëllëg suñu borom, wala lépp looy bind rek sahaadatun lana aw alayna. Yurabbi nafsa ala sidqi fi lahdi maa llaahi wannaasi, loolu la feeñal fii. Waaye muy tarbiya, lettre bi day tarbiya ala al iqtidaai bin nabi, ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko waxee. Kon bëgg yonent bi du ay waxtu képp, waaye wax la ànd ak jëf, ànd ak di ko roy. Boole gi muy boole ak saaxir ak baatin ci tabarraxtu minhu zahiran wa baatina. Kon yare bi mu doon yare tamit daa nekkoon zahir nekk baatin, di defar suluk bi, comportement bi, suubu gi, waaye di defar yéene ji ak ruu gi. Waaye lettre bi dañ ci gis maam si adda ci jàngal xeet wi maxana sidqi wal wafa fi tawjih, maxana sidqi wal wafa fi tawjih. Kon wax ju leer nañ la ci wax, wax ju dëggu la ci wax. Kon daal dénkaane bu am solo boo xam ni mën ngaa wax ne université ci wàllu ruux gu mat sëkk, di digle ñu tënk ko ci sariya ak nag roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis maam si Anta dénkaane bi ni mu ci tegee manhaju najaat, ni mu ko indee muy leer nañ, amatul benn lënt. Mu tegal leen yoon wu ñu mën a jaar, ragal Yàlla, joxe farata yi, topp sunna. Lii mooy tariqu najaat. Lii mooy li nga xam ne képp ku soobu bëgg am ngërëmal Yàlla, bëgg mucc àddina alaxira, ragal Yàlla, joxe farata yi, topp sunna. Loolu dafa leer naññi ci lettre bi. Waaye ñu gis ci maam si Anta ni mu ci defee at tarbiyatu ala taxamulil masuliya ad daxawiya. Noppiwul de, doyluwul noppi de, waaye dafay waaraate ba bind lettre sax jëmale ko ci mut yëpp, mu def si ëllëg ñëpp mën a xam ne lii ci la maam ci Anta nekkoon, lii la digle. Kon lay amatul. Waaye nag mu wane nag danse bi nekk nag ci sax nuur ci ma Yàlla wala wuuteeg lii ba dee ñëw, fa in maata wala yatub. Kon sax ci mooy Yàlla, tuuboo ba dee ñëw, loolu mooy xilaakoon xaqiiqi, mooy alkane dëgg dëgg nag. Kon mu ngi noonu. Ñu gis lettre bi ni ci yërmande almuwaasanatu bayna rahmati wal adli ni mu amee ci lettre bi, ci dénkaane bi. Dénkaane gi yërmande ju mat sëkk da caa ne ci fàttali nit ñi, jàngal leen, waaye maanu gu mat sëkk nag da caa ne. Faqad tabarraxtu minhu zahira baatina, loolu al adlu gu mat sëkk la. Ñu gis fii muwaazana bi am bi ci maam si Anta indi équilibre bi, te ndax xam nga équilibre dafa ne bokk ci melaw njiit lu mat sëkk. Côté yërmaane gi du ëpp, waaye maanu gi tamit du ëpp, da ngay équilibré. Foo war a waxee, loo war a wax ak ñoom wax leen ko. Kon dénkaane bi daal dénkaane bu am solo la. Waaye ñu gis ci ni mu ci defee at taskiru dem nii bi wujubi maxrifatil furudi wa sunan, bi mu ne maa faradahu Allahu aleykum rek. Kon la Yàlla farataal bala nga ko mën a jëfee faaw da nga koy xam, sunna bala nga ko jëfee da nga koy xam. Kon maam Cheikh Anta mi ngi digle ñu jàng xam farata yi, xam sunna si yonent bi. Kon mi ngi ciy digle sàkku xam-xam ak maarifatu tafasiru diin. Kon al imaanu bil masuliyati al jamaahiya la yughni an il masuliyati al fardiya. Moo tax mu jëmale leetar bi ci ñëpp, ilal ahli ñëpp. Waaye nag alxisaabu fardi nag mooy man xamale saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Kon am kilifa gu mat kilifa ba noppi sax ci jëf ju baax, loolu mooy mbir mi. Ndax wa kullu mas'ulun an nafsihi amaam Allah. Nga gis xarsu mafhumu riqaabatul ilaahiya ni muy ñëwee ci biir lettre bi, bayni baynakum wa bayna Allah wa jaxaltu haadal kitaab. Loolu yëpp day tax nit ki yëg présence Yàlla ci waxtu wu ne, di ko fuglu, di ko bàyyi xel. Te xam ngeen almuraqaba nag mi ngi bokk ci ala maratibul iman, te mooy insaan An taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon maam Cheikh Anta wàcc na, bàyyi na fi lii ba àddina tukki ñu di ko jàng, xam ne lii la digle woon, ci lii la nekkoon. Ñu gis nag xiimatul bat bi salaam ni mu ko jàngalee. Moo tax bi muy wax rek ginnaaw bam kiyee ba noppi rek dafa tàmbalee nuyoo, waaye nuyoo goo xam dafa ànd ak laabiire, wane maqaama yonent bi ci mujjantal ga. Moo tax mu jeexalee ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ndénkaane bi daal ndénkaane bu am solo la, ndénkaane bu am solo la. Li ci mën a jànge feeñ bari na. Ishaaru sidqil ahdi mahallaahi feeñ na ci jaxaltu xasal kitaab xujjatan bayna baynakum bayna laahi. Alfarqu bayna al mahabbati saadiqa wal mahabbati al xaatiya feeñ na ci. Bañ mu gudd moo tax ñu koy taxañ noonu. Kon laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq feeñ na ci, mooy du ma leen digal, musuma leen digal te du ma leen digal li ñëw ak lu teew lu dul ragal Yàlla, digle li Yàlla war a digle. Raftul mujaamalatu fi diin feeñ na ci. At tarbiyatu ala wuduhil mawaqif feeñ na ci. Kon at tanbih ila xuturatil xiyaanatil amaanati ruhiya feeñ na ci. At tawaasun bayna shiddati wa rahmati feeñ na ci leetar bi. Kon daal leetar bu am solo ngi nii, leetar bu matalee ngi nii. Yàlla nañu Yàlla fayal maam si Anta borom dërëm ak ngërëm. Yàlla nañu Yàlla fayal maam si Anta mi nga xam ne ku xool leetar bi xam ne yarakat dëgg dëgg la woon, xam ne sëriñ bu mat sëriñ la woon, xam ne sëriñ bi daan jël masuuliya itam la di wax ak taalibe yi, di leen bind, di leen dénk lañ war a dénk. Kon ñoo ngi doon ngànt di jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.